Ngeen wax tey moom war ngeen wax parce que 30 jinne ñu génnee ko rapidement. Ñëw leen yéen mbokkam, yéen ñëpp ñëw leen toog ci ginnaaw yéen kay amul ki war ngeen ñëw vraiment ngeen wax adduna bi yëpp dégg leen ak Sénégal, ndax dañ leen dimbali, ndax nag mënoon naa ko téye fii ndànk ndànkal ko ngeen yàgg fi lool, n'est-ce pas? Mais da ngeen ñëw ñu accéléré génne yëpp benn yoon, n'est-ce pas? Waaw kay. Léegi waaw, kenn ku ne day wax ci li mu gis, wax ci wolof, wax ci pulaar, on faami. Waaw, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum.
Da nga leen.
Mbokk yi, na ngeen def? Maa ngi si, maa ngi nuyu sëriñ bi bu baax a baax a baax.
Waaw, na wax fort.
Maa ngi nuyu sëriñ bi bu baax a baax a baax. Maa ngi leen di sant ak journaliste yi yéen ñëpp ak waa kër yooyu, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ñoo ngi lay fay.
Depuis bu ñu ñëwee fi ba léegi, wax dëgg yàlla, jàmm rek la ñu gis fii. Ñu ngi lekk ba suur, añ ba suur, reer ba suur, macha Allah, dara manqué wul ci kër gi. Waaw, ginnaaw yàlla moom ñu ngi lay sant.
Fulaaram lay laajte, xam nga ne instant bi nit ki nekkaat na.
Sant bu baax a baax a baax.
Moo ngi laaj fulaaram.
Sëriñ bi ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Ñun moom ñu mënuñ ko fay. 30 jinne nga génne ci nit, ci benn nit, loolu moom xaalis mënu ko fay. Wax dëgg yàlla, teen kii avenir am dafa yàqoon, jinne bi wax na ko yëpp, avenir am dafa yàqoon. Kadi ñun aussi avant ñuy ñëw fii de yóbbu nañ ko fu ne, fu ne lañ ko yóbbu. Ñun bu ñu jógee Fuuta, gémmiñ bi dañ ko téye woon.
Waaw.
Toog na un mois mënul wax.
Dëgg la.
Toog na un mois mënul wax, te fu ne la ñuy yóbbu. Dem nañ fu sëriñ bu nekk, def ñeen ay saafara, def nañu lu ne, mënu fexe ba dëñ. Léegi suñu papa Abou Diop moo ñu yabaloon fii. Abou Diop mu nekk France moo ñu yabal fii, nee nañ ñëw fii. Bi ñu ñëwee fii jàkkaarloo sëriñ bi, waxu gisul dara, joxu saa garab, dafa jàkkaarloo sëriñ bi rek mu commencé wax. Depuis boobu la ñu kii moo wax dëgg yàlla, kii mooy xalifa bi. Kii moom, kii mooy xalifa général.
Waaw. Ngay wax sa mbokk waa Fuuta ñi ngeen xam ne moom ngeen bàyyi par rapport ak liggéeyu sëñ bi.
Waaw, sama waa dëkk fale ñi ma bàyyi fale si sëriñ yooyu ma wax dëgg yàlla am na ku leen mun. Waaw, kii mooy roi. Kii moom yàlla daf ko may. Macha Allah, en tout cas su ma demee dëkk ba wala bu ñu gisee ci internet bi, ku am moyen na ñëw fii, xam nga, na ñëw fii faju ji. Lii moom ku ko gëmul dafa jàppul sa rakk wala sa doom. Bu jàkkul sa rakk wala sa doom, doo ko gëm wala xamoo ko.
wala nga
Waaw, lii moom lu am la ci barke Seydina, lii lu am la. Xam nga lii boo jàkkaarloo di toog di jàkkaarloo di xool, doo xam lii ndax doo ko gëm. Waaw, lii moom lu am la, dëgg yàlla. Waaw.
Ngay wax waa Nguidjilone Somone par rapport ak dex boobu nga xam ne fa la jinne yi nekkoon.
Waaw, waa Nguidjilone ak Somone wax naa leen ko man fu mu doon sànq sax maa ngi waxtaanee ak sama rakk bi. Man lii ma wax dëgg yàlla, yàlla bu la mayee jëm ba nga wér, sa tànk moom du duggaat ci dex bi. Dex bi moom xale yi dëkk ba dañuy dëgër bopp, dañuy dëgër bopp trop. Dañ leen di tere ci kii bi, ci dex bi. Kon ñoom dañ leen tere ci dex bi, ñoom bu leen kii bu leen waxee ba pare, ci ëllëg sa nga gis ñu defaat ko. Waaw, jour boobu ku def foofu dara wala ñuy raxas foofu bool yi wala basan yi rek, da ngay gis dëkk bi kenn du nelaw, kenn du am jàmm. Ñoom yëpp dañuy yëngu.
Ñoom ñëpp a yëngu.
Dañuy yëngu. Kenn bu defee dara ci dex bi moom, ñoom ñëpp dañuy yëngu. Rab bi loolu la bañ. Ten suñu maamaati maam yi njëkk loolu seen génération bu njëkk loolu kenn daawul am na kenn daawul def loolu. Waaw, génération buy ñëw léegi nag, wax dëgg yàlla, ñoom ñoo wàccee yoon bi. Waaw, ñoom léegi ñoo wàccee yoon bi. Koo wax rek day gisee leneen, yaa moom moo dex bi affaire yooyu di wax leneen. Xam nga fekk nag du loolu quoi. Waaw, fekk nag seen bopp rek ngeen di aar. Xam nga parfois da ngay wax ak mu dépassé la, da ngay bàyyi mu dem rek. Waaw, instant yi boo gis man moom sama jëm bopp, man moom sama rakk moom jaral na ma sama xeex ak moom. Waaw, jaral na ma xeex ak moom, lii dafa métti. Comprendre borom dex bi nee na bëggul ni ngeen def ci dex bi, bu leen def, bu leen ko def. Man wax naa sax sama yaay ak sama papa, wax naa leen nee na xale yi nañ bàyyi ci dex bi. Waaw, waa dëkk bi yëpp laay waxal nag, dëkk dex bi nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi.
Waaw, nee na bëggul lu ngeen raxas foofu ay ndab, bëggul foofu ngeen raxas foofu ay basan, bëggul ngeen raxas lu affaire deret yooyu yëpp bëggul. Waaw, man su ma demee ñoom ñëpp dinaa leen ko wax. Ñun wax dëgg yàlla aussi vidéo yi bu ñuy génnee yëpp, ñoom ñëpp dañuy tàccal sëriñ bi. Waaw, lu mel nii mosuñ ko gis, lu mel nii moom mosuñ, man moom wax dëgg yàlla mosuma ko gis, mosuma ko gis. Nit di faj ci face à face ci télé ngay gis, ngay jàkkaarloo di gis ngay muy wax ak ay jinne. Man de maa ngi koy soo gis ci Thierno Moulay, maa ngi koy soo gis ci Thierno Moulay.
Am na ñeneen ñu doon daanu ci dëkk ba lu dul sarak bi?
Bari nañ koy, loolu bari nañ, loolu wax dëgg yàlla loolu bari nañ. Boo leen ñëw fa di ngeen ci xam dara. Loolu bari nañ, du moom kese. Kii avant muy am la, am na ñu fi njëkkoon daanu, am na ñu fi daanu du daanu du daanu, bari nañ moom, du moom kese.
Bari nañ ñi doon daanu.
Bari nañ ñi doon daanu foofu.
Dégg ngeen loolu.
Du moom kese. Waaw, bari nañ.
Waaw.
Instant yi nii sax ñuy nekk fii sax am na ñuy laaj vidéo bi, nañu envoyé vidéo bi, nañu envoyé vidéo bi. Waaw, ñoom bu ñu bëggee vidéo nañ dugal ci duggee ci YouTube. Bu ñu duggee di xool ko foofu.
ci YouTube bi xool ko
Man moom wax dëgg yàlla chaque guddi, chaque guddi man samedi ak dimanche sax kii ki nga mujjoon fari muy ngoone moom laa doon seetaan ci samedi bi.
Dëgg la.
Mu woo sama papa Abou Diop, waaw Abou Diop yaa mbari yaa ngi seetaan YouTube ngoone lu mu doon wax yëpp maa ngi koy suivre. Vidéo bi yëpp laa seetaan bu mu jeex, vidéo yi yëpp. Waaw, sëriñ yi di complot di affaire di def kili yow yàlla moo la teg. Kenn mënu ci yow dara, kenn mënu ci yow dara. Wax dëgg yàlla bis bu tey moom ñu ngi sa ginnaaw. Dëgg yàlla ci yow la ñuy jébbalu. Macha allah.
Macha allah.
Ñu sant yàlla bu baax. Yàlla moom incha allah bu indee xool kattan suñu borom duñ la mos a fàtte. Par yenn saa dinañ ñëw fi di la ziyaare. Wax dëgg yàlla yow niñ la defaral yàlla rek moo la mun fay.
Jërëjëf.
Li ñu defaral xaalis mun na fay. Kii dafa naroon sànku.
Wallaay.
Ginnaaw yàlla. Ginnaaw yàlla yow la, yow la. Ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Aussi sama waajur ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm. Wax dëgg yàlla, yàlla rek moo la mun fay. Nga nekk fi ci kër, fayoo luwaas, fayoo dara, ngay fanaan fi, ngay def lu la neex. Wax dëgg ci kër Thierno Moulay rek la am, amul fen. Nga lekk ba suur, naan ba mandi, boo soxlee ndox da ngay ubbi frigo rek ubbi naan. Dëgg yàlla lu ne mu ngi fi.
Waaw.
Macha allah, yàlla na yàlla fay, yàlla na yàlla fay ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah. Léegi man lu ma ci bëgg a dolli rek. Léegi man lu ma ci bëgg a dolli rek parce que c'est bon. Xam nga kadi sa kër yow doo bëgg nit ñi ñëw di fa raxas, di fa sotti, di fa def ay salte. Kan moo bëgg loolu? Ah, sa néeg bi nga dëkk, nit jóge fee raxas fa ay ndabam salte sotti, loolu kan moo bëgg loolu? Léegi ñoom jinne yi, yéen waa dëkk bi, kenn ku ne am na sa kër bopp, te yéen yéen a fa fekk jinne yi. Yéen kenn ku ne am na sa kër bopp. Macha allah, ngeen bàyyi seen kër yi, ngeen dem foofu ñoom seen biir kër yi, ngeen tilimal seen kër yi. Loolu est-ce que dina leen neex? Kan moo tooñ? Kon nag ngeen delloo ci seen xel. Mun ngeen dem sangu, mais gannaaw ñoom bugguñu ngeen di raxas foofu ay ndab, sa kii ay lal dret, ngeen moytu loolu. Sinon da leen di jural ay musiba rek, dañ leen di lor rek, di leen yàqal kese. Kon nag waa Fuuta, waa Ngijiloon, Soomoon, ngeen moytu loolu, ngeen dem beneen côté raxas foofu, bañ a raxas ci biir dex bi. Ah, kenn bëggul ñu ñëw sa kër nag salteel ko, tilimal ko, loolu kenn bëggu ko. Kon nag bés ni ki tey boo leen delloo ngeen wax ak waa Fuuta, ngeen sensibiliser leen pour ngeen vidéo yi ngeen dugg YouTube ñëpp seetaan ko Fuuta, ngeen yee leen ci ñu xam, parce que ñu bëri xamuñu. Xam nga Fuuta macha allah dëkk pulaar la. Yéenay dem, yéen ñi ñëw Dakar, ngeen sensibiliser xale yi, yee leen ak parents yi, expliquer leen ne leen kat dex bi ñun ñëpp ñoo ci bokk, waaye dex bi ay këru jàmbur la, nañu bañ a dem ci këru jàmbur yi di fa tilimal, di ko salteel. Ngeen sensibiliser nit ñi, parce que tamit wax nañ dëgg, nga ñëw këru jàmbur tilimal ko, salteel ko, borom dalay mere. Ah waaw, loolu la quoi. Kon nag di sant suñu borom bu baax, di julli ci yonente bi, yàlla mi ñu jox kàttan, jox ñu pouvoir, jox ma lii nga xamante ne tey maa ngi ciy jàppale askan bi, ñi ñaa ngi ciy gis seen bopp. Loolu maa ngi koy delloo suñu borom. Suñu borom nag mooy lépp, Thierno Moule, damay sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi salaa salaam, di kontaan bu baax a baax. Sant bi nag amul commencement, amul fu mu yem. Amul commencement, amul fu mu yem. Damay sant rek ba xëy faatu, di sant rek, di sant rek. Vraiment kontaan nañ. Seen papa nag Abou Diop, Gabon la ne woon, wër visa ba sonn mënul am, ut visa ba sonn mënul am. Ci barki Thierno Moule Sow la amee visa Gabon, am visa France. Mu ñëw jógee Gabon ñëw ba fii ne ma: "Sëriñ bi, man kat xaw ma la, xamoo ma, dama bëggoon dem France, ma mu tëma ambassade bu ma dem duñ ma may visa, mais sa tur laa jël ñaanti dem ambassade. Keroog dañ maa teeru comme ni ñu ma teeroo buur, maanaam teeru ma comme ni ñu teeroo buur, ñu daal di may tamponel visa." Ci la am visa France. Ci la ñëw ba sama kër fii, ñu filmer ko, vidéo yaa ngi YouTube.
Doguma la, doguma la sax, seetaan naa ko ci
Waaw, ñu filmer ko, mu sant ma, gërëm ma, te joxuma un franc. Mu Yàlla def ma ñaanal ko mu dem France. Léegi nag ba mu demee France, Yàlla dimbali ko, léegi moo ngi ci association Thierno Moule Sow Family Darou Lahi International. Léegi nag ñii ay doomam lañu, macha Allah, moom moo leen yabal fii, ñu ñëw fii. Yàlla def na 30 jinne yëpp dindi nañ ko. Kon nag maa ngi sant suñu borom bu baax, di julli ci yonente bi salaa salaam. Kon nag macha Allah, Saliou, kàddu gaa ngi noonu. Waaw, gis ngeen 30 jinne.
Alaa noon, alaa.
30.
Wallahi. Wallahi.
Moom nii dañ ko war a laaj sax ba moom xam na ci dara wala xamu ci dara.
Yo ɗo dey, neɗɗo yii ɗo dey kawase ɗe meeɗa yiide. Min dey mi meeɗa ɗum yiide sina hannde. Wano ngal ɗo ngal ñawndagal ngal Ceerno Moule ñawndirta yimɓe ɓe ɗo en, mi meeɗa ɗum yiide. Sabu kanko okkatama lekki, o wiyama ya momoyo ndaara. Ko ano jooɗi, o ñawdanama ɓiɗɗo ma walla ko miñiraawo ma kala mo gadduɗa nawnaɗo, o ñawda ɗum. O yiya kala no o haaldirta he jinneji ɗi. Yiya kawase o watta hakkunde makko e jinneji ɗi o liggotta ɗi, haa ɗum yalta, haa jinne o haalana hoore muɗum. Min ko ɗo menmi ɗum yiide, mi meeɗa ɗum yiide. Si tawi de woɓɓe jeddi affaire Ceerno Moulel, ñawndagal mum ngal, min dey mi hoolima ɗum. Te fay mi meeɗa ɗum yiide. Ha, neɗɗo noon, Allah e waawi ma okkude huunde, woɓɓe calo, kono ko Allah okki ma ko goɗɗo waawa ɗum ittude e ma. Kanko Ceerno Moule ko Allah okki mbo ko goɗɗo waawa ɗum ittude. Ko Allah okki mbo ɗum. Wiya si neɗɗo okkima, ombo waawi ɓantude, kono si Allah okkima hay gooto ɓaŋata. Kanko kay ko okki mbo ko, yo Allah ɓeydu, yo Allah junnu ɗum, yo Allah junnu ɗum e nder leydi he. Yo mbo ɓooy wallude julɓe, mbo ɓooy wallude yimɓe ɓe tagore nde. Sabu ko ɗum ma taw Allah waɗi mbo he makko, jippini mbo he tagore he. Sabu jinneji ɓittini yimɓe ɓe.
Wallahi.
Si a yeehi hôpital, a yiyata ko toon tan sangaɓe ketti.
Ndeysaan.
A yeehi woɓɓe he beddaji he, jurmeɗa ɗum, mbiya mi annda hoko jippantoon e aduna. Si Allah jippinani en wano Ceerno Moulel, ala neɗɗo ko waawi haalde, sina jaara mbo, yetta Allah, ñaago Allah yo Allah ɓeydan mbo. Yo Allah ɓeydan mbo gandal ngal. Yo Allah ɓoynu mbo kala, okka mbo duuɓi kewɗi, haa o nawya he ley sukaaɓe makko he. Ko ɗum neɗɗo ñaagi heen.
Machallah.
Ha, min noon kala mino addi nawnaɗo am o. Mo ñawndaaka tawde, kono miɗo ñaagi mo ñawnanam mi nawnaɗo am o haa mbo sella, sabu mi tampidi e makko. Mi itti sadakuuji, mi yahi he seeremɓe, mi waɗi ko kala. Hi momo ɗo, hi uro ɗo, hi waɗ kala. Hay huunde alaa ko sotti. Ñande fof mbo yiya kam bolle ɓay dow am. Mon haalda ga, mon yiranmi ni, mon mi jala. Goɗɗo si mbo okki ɗum, goɗɗo okki mbo lekki, ombo loototo taarodoto, seyɗaane o e jala he dow makko, e jala mbo. Wallahi Allah, seyɗaane o e jala mbo. A yiya mbo yo mbiɗa ko lekki lottoɗaa, a annda ko batta. A annda ko batta. Wallahi Allah, ɗum dey addi mi ɗo Ceerno Moulel. Min noon ko mi ŋeeño. Ha. Miɗo iwri Kolda. Ha.
Machallah, a jaaraama, albarka. Machallah.
Ali barka Ceerno Moule dawi heɓiɓe dawdi. Dawi heɓiɓe dawdi, jooɗi heɓi batuji. Pullam men beltima, ya Allah ɓeydu ngal ma. Wallahi, wallahi, ya Allah ɓeydu. Wallahi, so pullo.
Machallah.
So pullo.
Waaw, woy cosaan la. Yooyu ndeysaan, machallah. Albarka.
Awa, awa.
Mayaat ñu ci tuuti. Yooyu la.
Xaaral leen ba nga fajal ma sama doom. Xaaral ba ngeen fajal ma sama doom. Fii faju jaambur la, man sama doom mu ngi nii di tëdd. Xaaral, xaaral ba mu fajal ma sama. Bés bi ngeen fajal sama doom, bés boobu laa woyal li ma musul woy.
Kii nañu wax ak moom.
Dinaa woy li ma musul woy.
Jërëjëf.
Ɗo tan tedda.
Ah.
Ɓanndam du teddanno.
Aha.
Mi aama.
Aha.
Mi aama hay yaade.
Aha.
Hay ummaade mi aamat.
Aha.
Ɓanndam du teddi. Kono ɗo jooni, ngonmi ɗo, ɓanndam du hoyri. Hoyri normal. Ɗo ngonmi ɗo, ɓanndam du hoyri, hoyri trop.
Fenɗo ɓanndu ma ndu no hoyfiti daal.
O hoyri.
Nee na yaramam bi dafa daan diis, muy tayal, waaye actuellement yaram bi oyof na. Moom nag déggul wolof, vrai fuutanke la. Macha Allah. Léegi nag, aan, est-ce que aɗa annduno jinnaaji hina e ɓanndu ma walla a anndaano ɗum? Aɗa annduno jinnaaji 30 jinna?
Alaa, mi anndaa.
30 jinna hina wonno e ɓanndu ma, aɗa annduno ɗum walla a anndaa?
Mi anndaano ko 30, wonaa mbaɗa anndi jinne ne wonno e ɓanndam.
Nee na xamoon na ne jinne am na ci yaramam, waaye xamul ne woon am na 30 jinne. Mbokk yi, gis ngeen nag, macha Allah, xale bu jigéen bi, gis nga ko fu mu nekk nii. A jàngat haa jooni walla a jàngaani fen ɗo?
Alaa, mi woppi.
Nee na fu mu nekk nii bàyyi na jàng. Aɗa anndi ko honɗum woppinoo ma jannde nde? Ko honɗum waɗi woppuɗaa jannde nde? Walla aɗa anndi ɗum walla a anndaa?
Alaa, mi anndaa.
Nee na xamul lan moo tax mu bàyyi jàng bi. Lan moo taxoon mu bàyyi jàng bi? Ah? Du jinne yi ñoom ñoo tax mu bàyyi jàngam. Xam nga xale bu ndaw bu demul fenn, macha Allah, heure bi waroon na nekk di jàng.
Moom sax loolu dañuy jaaxal, moom daa xëy benn jour rek neen day génn jàng. Man sax mere naa ci moom sax.
Ah.
Loolu sax dama ci mere, ma sa papa yëpp.
Ngeen mere ko ci.
Mere ko ci loolu.
Ndeysaan.
Daa xëy rek, ñun dañ yaakaar na affaire àdduna rek.
Waaw.
Moom daa xëy rek génn jàng ji.
Dafa xëy rek génn jàng.
Génn rek bàyyi. Daa xëy rek bàyyi.
Ndeysaan.
Aussi moom daan na tëdd ba guddi, jinne bi moo koy yóbbu ci ginnaaw, suñu ginnaaw kër ga. Foofu àll la presque. Amoon na benn jour sama yaay daa fay yeew ci guddi. Gisu ko, di ko wër. Leer moom mu ngi ci ginnaaw kër ga.
Ndeysaan.
Jinne bi moo yóbbu foofu, kii teg ko foofu.
Gis ngeen?
Sama papa, sama yaay bu mu ñëwee, yow kan moo la indi? Après sama yaay laaj ko lan moo la indi fii. Sama yaay neen xaw ma, kaay dem rek.
Ndeysaan.
Jour boobu nelawul, da doon lox quoi.
Gis ngeen, jinne parfois da lay yóbbu. Daf ko daan yëkkati yóbbu ko seen ginnaaw kër ci àll bi foofu.
Jinne bi sax bu ngi kii wax na ko sax.
Waaw, wax na ko fi. Waaw, nee na daf ko daan yëkkati yóbbu ko ci ginnaaw kër yi. Gis ngeen loolu, mbokk yi, gis ngeen, macha Allah, lu yéeme la, lu doy waar la. Waaye nag alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah, gis nañu Thierno Moulay Sow faj na ko jinne yi yëpp.
Ndeysaan. Kon nag njigiloon Somone Moulé, macha Allah, waa Fuuta nag, waa TMS ñoo ngi ñëw foofu incha Allah. Waaw, waaw, waaw. Léegi yow nag war nga ci mën a commentaire bu bari parce que waaw.
Après da ngeen may may loxo. Su ma leen waxee loxo yi.
Waaw.
Xaar leen rek. Da ngeen may suivre nag. Bu Marodi Jinne. Tàccu leen bu baax a baax a baax. Bu ngeen xoolee nag ci liste bi, jinne bu mujj bi Marodi Moulé lañ ko tuddee.
Waaw.
Moo tax ma ne Malo jambe bile, malo jambe bile, Thierno Moule Marodi la.
Ndeysaan.
Malo jambe bile, malo jambe bile, Thierno Moule Marodi la.
Ndeysaan.
Malo jambe bile.
Ndeysaan.
Malo jambe bile.
Ndeysaan.
Thierno Moule Marodi la.
Ndeysaan.
Malo jambe bile.
Macha Allah.
Malo jambe bile.
Ndeysaan.
Borom këru la ren Marodi la.
Ndeysaan.
Malo jambe bile. Malo jambe bile. Thierno Moule Sow Marodi la.
Tàccu leen ko waay.
Malo jambe bile.
Ndeysaan.
Malo jambe bile. Thierno Moule Sow Marodi la. Malo jambe bile.
Ndeysaan.
Malo jambe Thierno Moule Sow Marodi la.
Woy bu neex la. Ndeysaan.
Loxo yi, loxo yi.
Ndeysaan.
Jambe bile. Malo jambe bile. Thierno Moule Sow Marodi la. Malo jambe bile. Malo jambe bile. Thierno Moule Sow Marodi la.
Ndeysaan.
Malo jambe bile. Malo jambe bile. Thierno Moule Sow Marodi la. Borom këru la ren Marodi la. Papa yi Pérez Marodi la. Thierno Moule Sow le roi médecine.
Du monde, Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, Thierno Moule Sow, Marodi la malo jambe bile, malo jambe bile, Thierno Moule Sow Marodi la, Thierno Moule Sow. Waa loxoy, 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 loxoy. Le maréchal.
Macha Allah.
Le bourreau des dëmm.
Jërëjëf.
Le marabout infatigable.
Macha Allah.
Le marabout infatigable.
Jërëjëf.
Le khalife des khalifes. Le marabout de vertu. Le marabout exemplaire. Le marabout qui œuvre beaucoup dans le social. Le marabout exceptionnel. Il n'y a pas une personne idéale, mais lui, c'est une personne idéale. Tàccu leen loolu. Le roi médecine traditionnelle internationale. Thierno Moule Sow, li ko Yàlla may, moom rek la ko Yàlla may ci kaw suuf. Ça n'existe nulle part. Moo tax soo nekkee ba États-Unis, booy seetaan TMS TV, léeg-léeg booy seetaan da ngay yaakaar ne affaire yi film la. Je comprends parfois ñi nga xam ni de loin, il te dit que non, ñooñu ni ñuy daanu mënul nekk. Mais ku jógee États-Unis, boo ñëwee rek, Quand tu vis ça en direct, yow après da ngay signer sur le champ.
Waaw. Dëgg la.
Man, façon autorité bu nekk liggéey na ak yow. Façon média bu ne. Kii, il y a 15 ans de cela, Saliou bi def anglais, ñoo bokkoon benn rajo. 15 ans après, ñu dajewaat fii kër Thierno Moule Sow. Su ma ñëwul woon fii di liggéey, di seetaan affaire yi en direct, lu bari ku ma ko wax du ma ko gëm.
Dëgg la.
Mais xool, may ñëw bay dund affaire yi en direct. Ku dee ak sa bàmmeel. Kii li ko Yàlla may, moom rek la ko Yàlla may. Moo tax aussi parfois nit ñi dañuy souffrir ci loolu. Xam nga lu tax? Parce que Thierno Moule ñëpp a ko soxla. Bés bu fi nekkul, mi ngi ci ñeneen. Moment boobu da ngay gis patients yi dañuy toog fii ba guddi. Souvent da ngay gis ma ñëw di leen motiver. Ñeneen ñi ci kër gi di leen motiver. Xaar leen, sëriñ bi mi ngi ñëw, parce que sëriñ bi àdduna yëpp a ko soxla. Mais quand on te dit que Thierno Moule Sow est sollicité partout dans le monde, ñuy wax ay tournée internationale, xam nga yooyu ay opportunité la. Mais sëriñ bi su mënul dem, nga xam ni il est coincé au Sénégal, nga xam ni am na lu tax. Parce que ñi mu fi ne, il peut pas d'un jour se lever rek dem à l'étranger, parce que ñi nekk fii, loolu mooy problème bi. Donc xam naa ni dina def tournée bi, mais dana difficile pour le moment, mais il va le faire, incha Allah. Mais loo gis étape par étape la. Ñii nga xam ne ñi ngi jóge Matam, ñii jóge ci yeneen dëkk, tey sëriñ bi war na mën a ànd ak TMS TV ñu dem def fa ay luuma. Parce que jinne yi dañu lëmbee. Man dama ci waxtaan ak ay borom xam-xam yu baree bari. Ci laa dem ba xam ni ndekete jinne yi, boo gisee Yàlla suñu borom wàccee yonentu Yàlla Suleymaan, rien que jinne yi dañ daan dem ba ci kaw asamaan di déglu Yàlla suñu borom li muy wax, ba Yàlla suñu borom wàcce yonentu Yàlla Suleymaan. Mais nan nga mën a gisee ca Touba ki nga xam ni dafa jël paaka rendi ñaari doomam? Est-ce que yow di nga loolu xel yenu na maanaam? Am na douanier boo xam ni c'est un colonel de la douane, am alal, jàng, rey doomam. Loolu xel yenu na maanaam? Circulation bi, léeg-léeg nga gis oto buy daw bu bees peq, jékki-jékki daw ba càgg, ñu yëkkati oto ba ci kaw mu daanu, ñu ne la 20 personnes dee nañ ci. Jinne yi rek ñoo koy def. Waaye nag Yàlla dimbale ñu ba mu ñu joxee ku mel ni Alaaji Thierno Moule Sow. Ñu kal ko ci vite fait bi, kal ko ci cuuraay jooni jooni ak yeneen ak yeneen yi nga xam ni moom mi ngi ci moom. Te Thierno Moule, saa bu ñu xëyee muy impressionné nit ñi. Moo tax man ci sama communication sax doo ma dégg sax may wax non lii wala laa. Man toujours je ne regarde pas sur le rétroviseur ci ginnaaw, déedéet. Sëriñ bi Yàlla may na ko li mu koy may ba pare, dañuy commenter ci les résultats rek. Kon nag loolu laa amoon lu may wax, ngeen tàccul ma sëriñ bi bu baax a baax a baax. Kon nag mbokk yi, Ba léegi yéen a ñu suivre sur la TMS TV.
Merci. Merci.
Ak le khalife général des Djinné, di roi médecine traditionnelle internationale, the king of the king. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay ziare waat, di la jox sa wàccuwaay, di la delloo kàddu gi.
Merci Moustapha. Waaw, kontaan nañ bu baax. Lii yëpp mënoon na ko ñàkk a def, waaye ñàkk ki ñaan moo tax. Parfois bu yaramam tàngee sax mu woy ba gars yi yaakaar na ne woykat la. Vraiment kontaan nañ, mbégte la rek. Macha Allah, kontaan nañ bu baax. Gis nga liggéey bi dafa métti.
Maak ñoom ñoo fii fanaan ba bër set. Ñoom dañuy fanaanee wax, man may fanaane duma jinne yi, di fanaane kurtu kart ak jinne yi. Kon gis ngeen, tey ñu bëri dañ daan seetaan, waaye tey yéen a ngi ñoo yéen a fekkee. Comme nu mu ko waxee, boo nekkee di ko seetaan feneen, da nga naan lii film la, lii complot la, fekk ne araam du loolu. Waaye boo ñëwee, da nga xam carrément li fi ne. Ñu bëri nag bu ñu ko xoolee dañu yaakaar ay folklore rek nangam, déedéet. Mais baax na boo defee lu baax, ñu woyal la, ñu tàccul la, loolu c'est normal. Loolu moo waral ñuy def lii. Kon nag maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi. Gis nga fu mu nekk nii, walaakaana bi, jinne bi dafa sonn. Dégg nga, depuis sànq moo ngi naan Thierno Moule jinne bu soxor la kii. Waaye man maa gaaw ci jinne, maa aay ci jinne. Boo soxoree dama lay torturer, humilier la ba nga sonn, ba danga may saraxu sax naan ma dimbali ma ma génn. Defe naa ne gis ngeen fi Ahmed Aïdara, jinne boobu amul jinne bu ko gën a walaakaana. Waaye gis nga ko, fii laa ko naan ma dimbali ma ma génn, ma bañ, sonal ko, sonal ko. Man maa gaaw ci jinne, dama lay torturer, humilier. Loolu nag baatin la, xam-xam la, mbokk yi. Macha Allah. Kon nag kii moom fu mu nekk nii, 30 jinne yi gasi zéro. Waaw, léegi nag compteur zéro. Léegi nag après dañ koy may garab, yeewi ko mu ñibbi. Ba mu ñibbi ba tey joxuñu ko garab, sanguwul, suuruwul. Parce que moom jinne yi dañuy génn carrément, ñu génnee leen. Am na nag ñi nga xamante ne ñu daanu, ñoom it dañ leen di faj ba ñu wér. Bu ñu leen joxee garab, bu ñu laalee garab bi rek, seen jinne yi day ñëw ci direction bi. Am na ñuy daanu, am na ñu dul daanu. Waaye képp kuñ ci engagé pour faj la, ci kattanu Yàlla, bu ñuy tàggoo ak yow, cocc ngay def ci kattanu Yàlla. Léegi nag laajal kii lan la wax, jinne bi lan la bëgg, wala kan bi laaj ko. Te du sànq moom mooy wax Thierno, Thierno.
Loo bëgg?
Loo doyee Thierno?
Alain, lan nga bëgg?
Dama bëgg a tuub.
Nga bëgg a tuub?
Dama sonn.
Ñëw.
Pare nga pour tuub?
Pare naa.
Dégg nga, maa gaaw ci jinne. Dama am ay secret pour carte. Dinaa la sonal ba nga tuub force. Waaw. Parfois nit day ñëw fi yor jinne, jinne bi dëgër dëgërlu foofu, ma jox la vite fait ak cuuraay, ne la demal nga sangu. Jinne bi mooy mujj yalwaan, dimbali ma, dimbali ma ma génn. Defe naa ne yéen gis ngeen, fekkee ngeen. Kii léegi moom toog.
Alors, tout est bien, finit bien, chers internautes, chers téléspectateurs. Donc, cette demoiselle qui est à côté de moi, qui s'appelle Aminata Diop, donc venant de Nguidjolone Somone, accompagnée par ses frères. Donc, elle était possédée par 30 donc, esprits, 30 djinns. Aujourd'hui, le maréchal a pu sortir tous les esprits, tous les djinns qu'il a possédés. Donc, il a sorti le 30e djinn qu'il a eu à donner comme nom, donc Marodi, donc Moulé. Donc, vous voyez ce djinn qui le possède, qui l'a possédé du moins depuis 2015 et qui a eu même à gâter ses études, a été donc converti en l'islam par le maréchal Thierno Moule Sow, le khalife général des djinns, et qui l'a sorti donc du corps donc de cette demoiselle. Donc vous pouvez comprendre qu'aujourd'hui, le maréchal a sorti donc les neuf djinns qui restaient, parce que la fois passée, il avait sorti neuf, en plus des 12, donc il y avait 12 d'abord, après neuf, ça fait 21, et les neuf autres donc qui restaient. Donc finalement, les 30 esprits qu'il a possédés ont été donc tous sortis donc du corps donc de cette demoiselle. Donc vous voyez, tout est bien, finit bien. Donc Nguidjolone Somone, vous savez, est un peu loin, mais vous savez, il y a un fleuve là-bas où des esprits vivent et les esprits ne veulent pas du tout que les filles aillent là-bas, que les filles aillent là-bas, que les filles du moins fassent leur linge là-bas, que les filles tout simplement donc fassent la vaisselle là-bas. C'est pourquoi donc les esprits les possèdent et essayent donc tout simplement de détruire leur vie. Mais grâce à Thierno Moule Sow, le maréchal, le khalife général des djinns, cette fille est délivrée du mal. Maintenant, elle n'a plus d'esprit dans son corps. Elle l'a même dit au début, elle avait donc une sorte de charge, un fardeau qu'elle portait donc tout tout au long donc de son trajet, de son chemin. Mais là, elle se sent plus à l'aise, elle se sent donc plus légère. Donc vous voyez, donc le maréchal Thierno Moule Sow donc a pu donc délivrer cette demoiselle du mal. Ladies and gents, dear followers of TMS TV, this very lady coming from Matam, whose name is Aminata Diop, who is accompanied with, you know, her brothers, is now feeling better because the 30 jinns who were possessing her, you know, the 30 jinns, you know, the 30 spirits who were possessing her has been, you know, have been just taken out from her body by the Marshal Thierno Moule Sow. The Marshal has taken out the very, very last jinn and has converted, you know, this very jinn to Islam and has given him the name of Marodi, you know, Moule. Then you see then this very spirit who was possessing her since 2000 and, you know, 15 is now just, you know, taken out because that jinn even destroyed her studies, but now she's feeling better. All the jinns are taken out, and, you know, she's coming from Nguidjilone Somone. They have been, you know, staying here for some like 1 month because of the jinns, but now everybody, you know, is feeling better. All her parents, all her brothers, you know, all her family is, you know, feeling better because, you know, all her jinns are taken out. And even she witnessed and she said that now she's feeling, you know, very light, and from the beginning she was feeling heavy, really heavy because of the jinns, but now she's feeling better and she's feeling nice. So stay with us on TMS TV. This is what is happening every time in TMS TV, in the house of Thierno Moule Sow, the Khalif General of the Jinns, the king of all the kings. So thanks following us, thanks, you know, being with us on TMS TV every time.